Ñuy def maanaam su xew amee, ñoom ñëppay fàtte seeni bopp. Ñëw nekk benn. Comprendre?
Waaw.
Tey su fekkee ni dañu war a analyser le combat, comme Zallo nu mu ñëwoon jàpp ci Tapha Tine.
Tapha Tine.
Kayre ñëw jàpp ci Tapha Tine, beneen technicien ñëw jàpp ci Tapha Tine.
Jàpp ci.
Ñoom noonu la ñuy demee, te su boobaa dañ koy day déglu. Modou Lo ñaata yoon la ñëw ak nu ñu ko xamee ci tempérament. Mu ñëw, ñu gis ko mu changer stratégie.
Babacar.
Surtout ces trois derniers combats.
Mais combat bu mujj dafa changé.
Babacar.
Ah waaw, non, c'est-à-dire
Babacar. Ndax li naqari Modou Lo ci Balla Gaye mii, Ndax Franc mën na ko faxas?
Aller ak retour. Waa kay, moo tax man le défi ou revanche.
Franc Franc de, maa ngi leen di yëgal leen. Fi mbër daan toll du doon kilifa. Franc toll na fa.
Waaye ASBK yi.
Li naqari waa Parcelle ñu ngay jooy ba tey.
Est-ce que nag
Balla Gaye nee na moom miin na Parcelle de.
Waa, miin na ko de, miin na ko lool sax lool.
Balla Gaye numéro 2. Parcelle ëmb nañ ñu ne Modou Lo.
Balla kay afaaxa afaaxa rek afaaxa.
Ëmb nañ ko Demba Diop, indi fa Modou Lo.
Waa Parcelle ñi
Ñu ne Modou Lo muñal.
Lay war.
Ñu indi ko Parcelle gii, stade Amitié bii.
Fii sama kanam keroog maa reporté.
Balla Gaye jeexal làmb ja.
Déet, da nga naan Balla Gaye daan ko daan bu ñaaw. Dee ci yegg.
Lii problème bi mooy dégg naa Mansour ba tey junju. Te nag Mansour ba loolu mu junju, yaakaar naa ne Aziz Ndiaye dégg naa ko ci ay kàddu.
Non, Mansour dina fi ñëw suba.
Aziz Ndiaye moo ma ko wax ci kàddoom, nee na avance bi ñëw.
Waa biig sama kanam mu nga solo jàllaa bi.
Moom mu nee na avance bi.
Abdou Aziz Alé Ndiaye nee na Franc jaaral nañ ko fu nekk ñuy wër-wër loo.
Takk kurus ca baat ba.
Nañ indi avance bi.
Aziz nee na li Modou Lo, li Balla Gaye def Modou Lo bu naqaree Franc ak waa Parcelle, na avance bi ñëw.
Mais est-ce que loolu tamit Est-ce que loolu dëgg la, combat bu neex la, mais Zal, yow laay waxal, ci Balla toll ci
Combat bu neex la sax.
Wala jox ko Makan mu tëgg ko.
làmb. Est-ce que du bëgg am xaalis moo ko ci dugal, wala wóolu doole moo ko ciy dugal?
Ah bon?
Yow ak Babacar ngeen tontu ci.
Ba Balla, yow Balla, bu fekkente ne xaalis moo koy dugal ci Franc, man fooguma loolu, parce que li mu wane rek laay wax quoi. Ci njàmbaar ga, ci fit ba, ca bañ defet ba.
Dafa am bañ de.
Mën bëre ba, nekk bañkat. Donc te yaakaaruma xaalis la.
Ngar bi.
Dama ngar mi gi nekk ci moom, yaakaar naa gis na benn booy bu fël, jàng na ko diira combat yi mu def lépp, am na pexe bu ko mën a daan. Waaye li ma koy dégg mooy ba yow kii Bécaye, bu amee, même bu amee pexe, buy taxaw di bëre ak Franc, na taxaw physiquement.
Physiquement, Babacar.
Mais gis nga, dafa am enjeu bu nga xam ni ñaari parti yëpp ñoo ko soxla. Est-ce que comprendre nga? Gis nga, Franc mooy gën a soxla Bëreeg Balla.
bëreeg Balla.
Parce que pourquoi?
Libéré waa Parcelle.
Non, oui, c'est ça. C'est-à-dire gis nga enjeu boobu, buñ ko nëbb.
Oui, ma Babacar, li ngeen dama ko di ko dëggal. Agent wu Émile François Gomis bu tudd Père Ba.
Waaw, le Mollah Omar.
Li may wax ni àdduna ak ma si tànn de. Balla Gaye ko gënal.
Oui.
Moom Père Ba.
Waaw.
Balla Gaye ko gën a.
Ah, mais libération waa Parcelle la di.
Man maa ko
Non, mais troisième combat bi.
Père Ba moom mooy mi nga xam ne nii tey jii mooy agent wu Émile François Gomis.
Mënatul nekk.
Balla Gaye numéro 2 ko gënal.
Te ni Baba yaakaaroon ne Balla am na risque ci bëreeg Franc.
Si, am na risque, parce que Franc bi ñuy indi Tapha Tine, ñëpp dañ ne woon Tapha Tine dina bëre moom ak expérience. Ñu indi Eumeu Sène, ñëpp dañ dina bëre ak moom expérience. Mais toujours dañuy gis âge Franc dafay nekk ci kaw, parce que buur ak Fadam dañuy tey toujours bu ñu toogee dañuy valoriser âge Franc. Xadar bi muy duggee ci làmb, ni muy nekkee, ni muy yëngatoo ba keroog làmb ji di commencé. Loolu yaakaaruma ne âge ñoom Balla Gaye, ñoom Tapha Tine war nañ ko war a mën a.
Mën nañ ko.
Waaw, Balla waru ko mën a yëngal pour yow.
Rigueur bu Franc di demee nii moom, fi mu nekk nii ci moom rek laa ko gis làmb.
Bàyyi Balla.
Non, Az Franc boole nañ ko ndaama mu daan, ñu boole ko ku digg doomu mu daan, ñu indil ko njool.
Ko jàng.
Ñu indil ko njool mu daan. Kon ce qui veut dire que ni du yooyu yëpp moo koy daan. Ay diw mii moo sut diw, yooyu dafa jeex ci làmb. Franc ku liggéey am doole, taxaw physiquement moo ko mën a daan. Ba pare Franc, as Bécaye, il faut mu xam li mu am, li mu yor. Six combats, six victoires, du ay caaxaan.
Waaye nee na bëggul procureur.
Loolu Loolu
moo tax bëggul.
Dégguma nga ne lan.
Non.
Nee na bëggul jël Balla Gaye ndax bëggul procureur woo ko.
Non, buur. Non.
Mën naa ne.
Mais buur, mais Fadam démb dafa am benn geste bu Franc def te waru ko def. Pour man mooy picc mu ci ndóbin actuellement.
Bàyyil foofu, bàyyil foofu.
Ah non, attends.
Non, bàyyil foofu, dinañ fa ñëw.
Non.
Bàyyil foofu.
Non, xaaral, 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 non, defal ndànk, non, attends, laisse-moi terminer, s'il te plaît.
Bàyyi ko mu ñëw.
Defal ndànk rek.
Ñëwal.
Démb dafa am action bu mu def boo xamante ni pour man waru ko def, parce que six combats, six victoires doo ay caaxaan. Te pour man actuellement ni yaay picc mi ci ndóbinu làmb ji.
Ramatu yi fi mu ne ñoom ñoo la war a song. Mais waroo woote fenn di song benn.
Non, bañ a mën a woote.
Ah non, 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 Franc.
Kan la woote?
Stylam la, stylam.
Non, Mais
Kan la woote? Kan la woo?
Waaw, d'accord naa.
Ah,
Il faut nga xam Moo tax
stylam la, non, non, non.
Non, c'est vrai que ni stylam la.
Waaw, léegi noonu ko pelloo, dañ ko pelloo mu Argumenté ko.
Ah non, dañ koy pelloo. Mais âge, C'est vrai que ni stylam la.
Waruñu foon teel.
Stylam la de.
Mais Franc toll na ci làmb foo xamante ni pour man waratul laaj benn mbër.
Déedéet.
Ndax ñi soxla, non, ñi soxla, non, ah, ñi soxla bëri moom bari na.
Franc booy la. Balla Gaye noonu la meloon.
Mais ñi soxla
Balla Gaye bi mu ciy toll.
Bàyyi, gis nga Franc.
Ci la réussir ñëpp.
Waaw, voilà, c'est-à-dire am na lu nga xam ne gis nga lu ñu naan wax ne jubb bu ñu la kiwee.
Waaw, buñ la xamee bu ko di wat.
Bu ko defee Comme maam ak Eumeu Sène lu ko taxawal.
Voilà, soo ko waree. Moom non.
Moom loolu lañ ko xam.
Appel téléphonique.
Il est comme ça.
Mu ne Eumeu Sène
Ba mu jeex, doo champion d'Afrique, doo dara.
Parce que Franc, de sa nature, moom nature provocatrice la yor. Da lay day tooñ. Day tooñ. Franc du xaar sax.
Man li ma jaaxal
Mais man ci sama gis-gis, Babacar.
Âge balaa loolu sax dama bëgg a laaj.
Non, adversaire Siteu moom, Siteu moom, Siteu moom âge.
balaa ki ne Baba ñëw as bi kay.
Siteu âge moom titre roi des arènes lay.
Balaa ki ne Baba tabbi. Balaa ki ne Baba tabbi.
Waaw.
Risque bu gën a rëy bay Balla mu ngi noonu.
Ban?
Mooy titre roi des arènes.
Mooy Siteu ngi xaar combat royal. Kaay ma wax la leen.
Lu tax nga wax loolu, Fadam?
Amul adversaire bu ëpp impact guddi yi ñu toll, bu ëpp réussite maa daan Émile François Gomis. Te liñ koy xaaral rek buur. Xam na Dinañ ko pelloo.
Man d'accord ma dinañ ko pelloo. Ah, ala ñu maag Fadam benn.
Man su ma doon Siteu laa, man su ma doon Siteu tey jii du xaar intérêt ci wàllu làmb. Damay xaar Modou Lo Sa Thiès.
Kan, Siteu?
Waaw, su fekkoon man dama taxaw Siteu di xaar intérêt làmb ci carrière am, damay xaar Modou Lo Sa Thiès.
Buñ ko moytoo nag.
Fa laa doon waxee as Bécaye.
Non, mais
lan moo la wóor ni Oh, foofu rek laay waxee.
Modou mën na bañ a bëre.
Waa léegi bu ñu ko moytoo, plan B wu Siteu lu mu war
Waaw kay, plan B wu Siteu nag mooy kaay Plan B amu ko, xam nga amu ko.
Waaw kay, est-ce que am na plan B?
Mooy fii ñànkatang gi nekk nii, guddi yi ngi toll nii. Bu Siteu avoué woon na préparé na pour bëri Émile François Gomis. Kese bi nga koy fay ci contre royal sax mën nañu ko fay lu ko.
Eh attends, Balla Gaye Franc ak Franc Siteu, bu gën a kumb? Bu gën a ëpp.
Waa, ñaari combat yi bokkuñu taxawaay.
Bokkuñ taxawaay.
Lu tax?
Bële Franc dafa am benn but bu précieux.
Bu mu koy wuti.
Waaw, bu koy De mooy.
ci Balla Gaye. Waaw.
Ki ma taxaw ni mooy sama mentor, suma président, suma idole. Di Modou Xarañ Lo, munul am lay ci kanam Balla Gaye mi. Donc man war naa mën a effacer tâche boobu, loolu benn la.
Balla Gaye min na parce
Mais contre Siteu, pour man Siteu a très, man démb dama déglu communication Siteu du début à la fin. Siteu du ngaaka. Gis nga Siteu, couronne bii mu yor.
Li mu bëgg du ko wax de.
Couronne bii mu yor sax laa âge. Ku ko joxul valeur, moom jox na ko valeur.
Waaw, mais buur buur
Waa xaaral, laisse-moi terminer. Sàppali la ma may ma ñëw rek, may ma bàyyi rek.
Couronne bi li muy am valeur, am valeur, Couronne bi li muy am valeur, am valeur.
Sàppali cafa ma ñëw, sàppali. Sàppali may ma ñëw.
Xoolal kaa ma ñaari baat, lan moo leen wóor? Il faut buur tamit nga tegal ma ci wax.
Sàppali may ma ñëw.
Kan mooy nekk roi des arènes? Kii nekk roi des arènes, dama seetlu ñu nekk roi des arènes ñëpp dañuy jël combat boo xam ne dañ ciy mën a am ndam.
Waa sàppali ma ñëw.
Te Siteu, kaay ma xam la ñaari baat, daa àgg fi mbëri daan àgg. Te na am na jàppale, am na ki mbokkam, te mbër la boo xam ne boo ko jëlee 50%.
Fadam, li ngay xalaat Siteu du ko def. Xam lu du ko def.
Siteu du wax mukk.
Fi mu jëm.
Li mu bëgg.
Fi mu bëgg.
Ah, ni mu communiqué ngay xam ni.
Siteu saa wu waxee bëggul loolu.
Ah, déglu Siteu li ma wax Franc, déglu li ma wax Franc. Franc dafa wax ba yeggal. Franc dafa wax ba yeggal.
Ci Balla Gaye wax.
Mu ne ko bu sa papa nangoo ñëw, ma bëre ak moom, mën naa bërewaat ak yow.
Waaw.
Déglu, noonu dama lay wax li Siteu wax.
Day naxee.
Waa kay de, déglul, déglul.
Loolu du waxu.
Waaye sax déglu passé ma lay wax. Xool Siteu fi mu jëm. Siteu la gën a xam ne guddi yi mu toll dal ci Franc nii nii nii, c'est un risque très énorme. Moo tax day teg toujours ay yoon yu impossible. Siteu bu taxawee, ñaari condition la Siteu teg ci communication bu dee déglu.
Mu ne ñu fay ko ñaata?
Déet, loolu ñaari condition la teg. Nañ ma fay 300 millions code franc, na Modou Lo ñëw ñu bëre ba pare ma soog a bëre ak moom. Lan lay tekki? Mooy kon bëreegul ak moom. Siteu bëgg na benn combat transition, mais léegi c'est pour la pensée de Fadam, est-ce que combat transition boobu muy xaar dana gën ci moom? Et puis
C'est pour réveiller ses muscles, day réveiller muscle.
Déedéet, déedéet, wala attends, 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 Babacar.
Yokk compétition.
Babacar, ma posé la question. Babacar, ma posé la question. Léegi combat transition boobu kan lay doon?
Siteu du ko
Kan lay doon tey, comme par exemple Siteu bu doon jël benn combat avant pour dara ci Franc wala avant mën a boog pour lijjanti ñi bëre combat royal bi, kan lay doon?
Buur, ma posé la benn
Mais waxuñu ko fi.
Déedéet, attends, dama posé question rek, affaire la.
Waxuñu ko fi moog Gris Bordeaux.
Waa léegi xam nga Gris Bordeaux, Siteu n'a pas de mérite.
Man génn naa ci wax boobu. Gis ngeen Gris jàpp naa Gris liggéey na.
Mais damay dugg
Non, Ah,
Eh non, man du man fi ngeen toog ma dem.
Ah, da ngaa bëgg Gris rek, waaye Gris dara neew fi.
Eh
Buur, damay
Da nga ko bëgg rek.
Man maa génn.
Tontul ci lii.
As Bécaye, may ñu yaatal fii ba pare.
Tontul ci lii, Zal, tontul ci lii.
Mayel Zal mu ñëw mu ñëwaat.
Tey Sa Thiès bu amee sens.
Gis nga Gris,
Eh Pape, neel Reug Reug mu gaaw waay.
Gris nees bee ko jàpp.
Daan Bu amee sens daan Modou Lo.
Déglu leen, déglu leen. Aha, mook Siteu.
Siteu moo koy gënal sax que bëreeg Franc.
Le combat des deux couronnes.
Sa Thiès.
Oui.
Parce que Siteu moo daan magam. Mais Modou Lo bu daanee.
Sa Thiès, Siteu koy gënal moom.
Mais Zal, Continuer sa analyse.
Siteu koy gënal sax moom Modou Lo.
Est-ce que Modou Lo
Ngay continuer sa analyse.
Moo koy gënal âge.
Buur, buur.
Non, eh buur.
Man bëgguma ñu dugal Siteu ci taxawul xaar Modou Lo wala Sa Thiès.
As, yaa ngi wax lu am solo.
Sa Thiès.
Est-ce que Modou Lo
Ah, Kene Baba dundal.
Est-ce que
Kene Baba yaay ngand. Loolu la bëggoon avant Sa Thiès.
Kan?
Problème antidopage bi moo tax mu génnaat.
Buur, dégg nga yow combat boo xam ne nii.
Non, mais combat boobu da ngay Modou Lo da koy bëgg de.
Après combat royal bi, bu fekkee nekk na roi des arènes, benn xale bu mu war a may te benn ñu koy wax maa ngi ànd.
Parce que mook dafa am Goût inachevé.
Waaw. D'accord.
Maa moom mi toog nañu.
Waaw.
Ñu teg benn combat proposition boo xam ne nii.
Après combat royal pour Modou Lo.
Après combat royal bu fekkee Modou Lo nekk na roi des arènes.
Waaw, d'accord.
Benn xale bu Modou Lo war a may sens.
Dégg naa ko te xam naa ko, xam nañ ko. Waaw, dëgg la.
Xale.
Ah non, du ma tudd tur. Li problème mooy Siteu dafa yor couronne comme ni ko Modou Lo yore mi ko.
Ah non, Général Malika la.
Déedéet.
Non, du ñooñu.
Modou du ñooñu sax.
Li li am solo ba am solo
Du ñooñu.
Wala xanaa génn ci Ada Fass wala Liss Ndiago.
Ada Fass la.
Jërëjëf grand Zal, félicitations. Mu kon la ma ko waxoon AG
Modou Lo, il est super intelligent.
Âge réponse bi Modou Lo joxe woon na ko Bantamba ba ma ko ne crudité yi la gënal, lan la wax? Pomme de terre la ma gënal pataas. Kuñ ci tëj da ngaa amul avocat. Su ma jógee ci lii, ci crudité yi ndaw yi laa jëm. Pourquoi pas Ada Fass, pourquoi pas Liss Ndiago? Il l'a dit.
Te nag non, le vainqueur de Liss Ndiago Diop de.
Waaw, léegi bon, léegi kontaan naa. Ki ne baab dafa am leen loo ci bëggoon, c'est bon.
Waaw, dama bëggoon laaj Fadam.
Waaw.
Premier ñaari comme ñaari mbër yu jàkkaarloo, diggante Siteu ak Franc ak diggante Franc ak Balla Gaye. Premier 30 secondes bëre ci bëre Balla Gaye ak premier 30 secondes Siteu ci bëre, ban moo si gën a nekk danger?
Waaw, léegi li dama lay tegal ñaari pourcent yëpp. Franc koy daan ren nga koy mën a daan saison bii. Bu déwénee jàpp déwén jéeg ba mos li Modou Lo mos. Tabax ñaari këram. Yor kat katam.
Ba yor Ba yor pàkku mbaam.
nekk professionnel. Mental bi dal.
Waaw.
Tubaarkàlla, kenn dootu ko téye.
Li pourvu ci làmb yëpp xel bi dalagul.
Mais est-ce que xam nga ni ci ñàkk xel mu dal ci nga mën a amee ndam que boo demee ba lekk ay boo lekkee ay fruits.
Waa, mais nag mais nag ASBK Modou Lo li mu réussir ci làmb yëpp ASBK ki tranquillité la ko réussir. Te Franc mooy benn génération boo xam ne ni tey jii mooy mbër mi nga xam ne nii grand salle bi li muy mën a génn guddi yëpp doxagul ba dajanteeg Franc guddi.
Déedéet.
Gis nga kaay ma wax la ñaari ban Balla
Mais grand salle du dox waay, bal salle yooyu
Non, grand salle am na fi ñuy daje dinaan kese maag moom. Léegi li dama lay wax leen nga dégg ko.
Fadam, yaa ngi may dugal de.
Waaw, day leeral grand salle ngi leeral yoon bi. Léegi lii problème bi mooy.
Premier 30 secondes Balla ak premier 30.
Premier 30 secondes, kaay ma wax la ñaari foofu kaay ma wax la leen gis Siteu daa bëri ay méthodes yu mu bëri ay mbër.
Foofu
Waaw, saay saay la de.
Li mu bëreeg Balla Gaye ak li mu bëreeg Papa Sow am li mu bëreeg Modou Lo du benn.
Ku mën a yàqal
Man nag Balla Gaye, ah ban man nag Balla Balla Gaye, Balla, vrai Balla Gaye.
Mais man booy Balla Gaye
Non, posé question bi.
Man ah Non, loolu yaa ko wax.
Ban moo gën a nekk danger? Ban moo gën a nekk danger?
Ñu bu la Max Mbargane woowee loolu yow la.
Mooy bu
Booy man dama ragal Balla Gaye bu am.
Non, jël bi Siteu daan Balla ak ban.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Day yàq bëre naan toog plateau naan jaajëf waay.
Merci. Balla day attaqué.
Jox victoire bi booy tarkindaa yi, man góor gu dëgër laa, man du ma naaw.
Et ñu seetaan.
Keneen benn problème.
Dellu si ci Reug Reug, invité bi yegg si na. Mbokk yi, ñu xool tuusu Reug Reug te dellu si waat. Loolu yëpp mooy rek làmb ji saison bi ñuy jeexal bu soobee Yàlla, làmb yu neex ngeen gis. Mbokk yi, ñu xool publicité wala ñu xool tuus dellu si waat.